Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Abba, c'est la presse, 2 minutes. Ñaari kàddu rek Abba, la presse. Ah, ñaari kàddu rek jëwriñ. Aca. Ndeysaan Abba. Félicitations Abba. Ndeysaan. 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 Oh, ndeysaan. Ah, jëwriñ. Lamb ji 2 minutes rek, ñaari baat rek. Ñaari baat rek may ma ko, c'est la presse. May ma ko. Ah, ndeysaan. Oh. Xale Ndakaaru yaa ngi noonu. Xale Ndakaaru yaa ngi noonu. Nee nañ aada sën. Laa ilaha illallah. Mais Badiane. Ah, waxtaanee woon nañ ko.
Waxtaanee woon nañ ko.
Ne nañ daal Ada Fass liñ gis seen état de forme, jàpp nañ ne moom bés buñ jàppantee mu jeex.
Moo tax.
Te noonu la demee, boo xoolee ci làmb ji noonu la demee.
Dañoo xool làmb ji, Liss bëriwul xeexul.
Bëriwul xeexul.
Liss bëriwul xeexul.
Kon dafa mel ni Waaw.
Dangaa dugg. Ma ne Babacar waxam dama ngay ñëw.
Waaw.
Toog na fi ba yàgg mu ne xaw ma la mais tey damaa tiital ki nga xamante ne muy Ada Fass.
Waaw.
Mu ne damaa tiital ki nga xamante ne muy ordinateur.
Waaw.
Am na beneen boobu mu ne damaa tiital ki nga xamante ne muy Mbacke Faye. Damaa tiital ki nga xamante ne muy Waaw, ak Thiatou Daouda Fall.
Mooy Thiatou Daouda Fall. Ah, li ma leen waxoon
Mu ngi noonu. Waaye ñu ngi noonu.
Cortège baa ngi noonu.
Cortège baa ngi noonu.
Waaw, dañ koy yóbbu, lii la itinéraire bi. Dañ koy yóbbu ba këram.
Cortège baa ngi Nii lañ defal ki
Takk der yaa ngi nii. Ani waa lii génn nañ.
Waa li dem nañ jaar ne.
Ñibbi nañ.
Ñibbi nañ.
Waa lii la.
Ndeysaan, ñu ne ca kaw oto ba jooy jooy métti.
Waaw, mënta ñàkk, làmb noonu la.
Daan war na leen a daan.
Waaw.
Barki démb Ndiaye bi ma Lac de Guiers waxee ak man.
Waaw.
Dama ne ah, tiit naa ci combat bi.
Waaw.
Lac de Guiers dama fi ma aada yegg.
Waaw.
Ku fa yegg.
Waaw.
Da lay daan.
Waaw.
Dugal ni moo gën a wóor balaa ñu naan.
Laa ilaaha illallah. Siteu bu ante ngi ne la ci kaw oto bi.
Siteu bu ante ngi nee ci kaw oto bi. Ay Ndakaaru. Ndakaaru est-ce que nekkul ci oto bu weex bu ndaw bee? Waaw, oto boobu la nekk.
Ndeysaan.
Ndakaaru dem.
Mu ngi noonu.
Père, félicitations.
Père, félicitations.
Merci beaucoup.
Père, sànq dama la dékk micro ba ngay soog a ñëw, may la nan nga indee sa doom, nga ne ma tey.
Non, boy, ci sama gars yi.
Xale bi ñëw am ndam lu rëy.
Non.
Ndam loo xam ne tey waa Ndakaaru ndeysaan.
Fi may dugg ak moom la.
Dëgg la.
Kenn du ko fekkee.
Moom Ada Fass.
Te dama koy wax du waxu caaxaan.
Dëgg la.
Sama doom la.
Dëgg la.
Du ku may jay, dama koy wax lu ko neex.
Dëgg la.
Lu dul dëgg dama koy aaye.
Dëgg la.
Dëgg mën na ko dem ci ba jeex.
Dëgg la.
Xamoon naa day daan Liss.
Ndeysaan.
Parce que Liss la mu ñuy rëy, mais du fit lay nekk foofu.
Dëgg la.
Non, amul fit.
May ñu loolu, waaw.
Aba, c'est la presse, 2 minutes. Ñaari kàddu rek, Aba, la presse. Ah, ñaari kàddu rek, jëwriñ. Aca. Ndeysaan Aba. Félicitations Aba. Ndeysaan. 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 Oh, ndeysaan. Ah, jëwriñ. Lamb ji 2 minutes rek, ñaari baat rek. Ñaari baat rek may ma ko, c'est la presse. May ma ko. Ah, ndeysaan. Oh.
Père, félicitations.
Père, félicitations.
Merci beaucoup.
Père, sànq dama la dékk micro ba ngay soog a ñëw, may la nan nga indee sa doom, nga ne ma tey.
Non, boy, ci sama gars yi.
Xale bi ñëw am ndam lu rëy.
Non.
Ndam loo xam ne tey waa Ndakaaru ndeysaan.
Fi may dugg ak moom la.
Dëgg la.
Kenn du ko fekkee.
Moom Ada Fass.
Te dama koy wax du waxu caaxaan.
Dëgg la.
Sama doom la.
Dëgg la.
Du ku may jay, dama koy wax lu ko neex.
Dëgg la.
Lu dul dëgg dama koy aaye.
Dëgg la.
Dëgg mën na ko dem ci ba jeex.
Dëgg la.
Xamoon naa day daan Liss.
Ndeysaan.
Parce que Liss la mu ñuy rëy, mais du fit lay nekk foofu.
Dëgg la.
Non, amul fit.
May ñu loolu, waaw.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.